Ndax sama jabar si boppam juróomi fan, juróomi fan, ah, juróomi fan ñu kidnappé ma sama jabar juróomi fan. Loolu day yoon. Alal kenn du ko gën a bëgg a borom. Sama jabar moom dina ñëw si nii baasi naa. Waaw, doo takka jabar juróomi fan si weeru koor gi, kenn xamul fan la sa jabar nekk kenn. Waaye lu loxo def rek loxo mën na koo dindi. Ku la aj ku ne ku la ajjee ka man. Waaw, man ma jabar kenn gënuma kaa bëgg. Koo ëpp lu mbokk ku ne mënoo kaa jëw.
Baye Dikam, lii lu mu doon? Lii lan la?
Oustaz, xam nga lu xew, yaa ma gën a xam li xew. Duñ kidnappé sama jabar juróomi fan yi Yàlla may wër sama jabar, mënuma koo gis. Ñu kidnappé ko tee ko, te kër gi dafa bëri ay ñu bokkul parti pouvoir a xawma parti nangam sangam. Bu politique bi ñëwee rek ñuy sacrifice nit ñi. Ku denc sama jabar naka génn. Te oustaz dama wis rek nga génn.
Non, non.
Baye Dieye nee woon na ma ne Baye Dieye si boppam moo Maodo Samba nee nañ ma saafara si boo ko wisee di nga gis résultat.
Waaw.
Néew ah yaa ngi ree.
Waaw.
Néew ma nag yaa ko jël. Bu dee yaa ngi sama jabar jox ma ko, soxla naa ko. Valeur jabar nga xamul.
May
Balaa ngoon a xam valeur jabar guddi jot.
abal ma lii.
Xam bàyyi sama saafara si.
Baye Dikam, asixru xaqun wa lahu ta'thirun lakin bi ma qaddarahu alqadir. Yi ngay def nii dëgg la de, mën na am njeexital ci yaramu nit, waaye day fekk Yàlla dogal ko. Ndax bu fekkonte ne du dëgg du woon jàpp sallallahu alayhi wa sallam. Te Labid Ibnu Asim njabaroon na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu dal ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam saafara boobu mu joxe mooy qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. Te moom ci boppam wax na ne man ata arrafan aw kaahinan fa sa'alahu fa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima jaa bihi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku dem ci njabarkat nga laaj ko mu wax la nga gëm li mu wax, weddi nga li wàcc ci Muhammad. Boo ko gëmul nag duñ la nangul julli 40 jours. Te man dama lay gis ci jàkk ji fan yi ngay julli, wóor na ma ne da nga woor.
Oustaz, du ma takk sama jabar juróomi fan ñu teel ma ko, dàqu ñu maa téye. Man may ko téye ay ati at, man may ko téye ay ati at, dàqu ñu maa téye, ñu téye sama jabar. Buñ mecc buñ daggee noppam wala loxoom wala tànkam rek, kan ma à qui la faute de responsabilité?
Papa, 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 yow gëmoo Yàlla de.
Moitié responsabilité pour le tous dans la corps.
Oustaz, dogguma la sax, waaye sama papa mi kenn wax ko dëgg. Sama yaay xam nga ne sama kër maam la dem, te sama maam du kidnappé sama yaay. Nga yor sa biteel bii, yor sa saafara si fu ne nga siw ko, nga mel ni kuñ digal dara. Papa, wàññil ni nga nekkee, nga soo sa lii nii. Yow papa, kenn xamul lan ngay ñuroo sa karbet yi, nga mel ni ñu njëkk ña. Yow papa, changé nga torop, war ngaa xool sa melokaan.
Gis nga yow papa, dañ la war a wax dëgg chaque jour ma papa, chaque jour papa, man dama dem ba sonna bu yow digga koor gi nga yor sa butéel bi nekk si naaj wa tàngoor wi la wis naan ma jabar, ma jabar, ma jabar, nga ma ni kun digal na yaa war a ngémba mbër mi.
Oustaz, mën naa tontu sama njaboot, samay nawle.
Gëm na say nawle lañu, tontu leen bismillah.
Waaw. Man de maa ngi man ni ku nekk 31 décembre Macky Sall di def discours am. Waaye yéen a maa wax dëgg yéen.
Waaw.
Yéen a ta jàpp ak julli. Da ngeen xamul li may yëg guddi gi rek.
Xasbunallah. Waa jàpp ak julli, jullit bu ko talul ba munul defaral jullit problème am, jullit fu mu jëm?
Ma jabar tant que tëdduma mu yee ma na ma dikka maa ngi nii, je suis là. Ma ne ko toi lui, mu ne ma wii du ma arrêté. Yéen a ngay gis seeni far si koor gi. Yéen a ngay gis seeni far. Yaa ngay gis Baye Seydi, yaa ngay gis Moussa Ndoye. Yéen a ngay gis seeni far. Seen maam oo naa ko juróom man nopp ab jabar bu ko manqué am seen noppam maam dinaa ko manqué.
Yow maam, lan laa dee ma noppal yaay
Xaw ma xaw ma
Yow papa, añoo xëddoo ah
Baye Dikam, Baye Dikam, xam nga lan laa bëgg. Wékkurlul ci Yàlla.
ak nit lañ ma jox.
Nit kooku Yàlla la ko joxoon.
Yàlla nee na sabab lu leen, dama sabab lu ndëkk jël may koppar dem si maaraa bi.
Sabab lu Yàlla li mu la sant, li mu la sant yem ci, bul dimbali Yàlla ci li mu mën. Nit sa jabar Yàlla moo ko mën, Yàlla moo la mën a wan sa jabar. Bàyyil yi ngay def nii, jox ma biteel bi fii, jëlal sotal bi nga dem jàpp julli, nga bàyyi sa yi.
am papa.
Ah,
Papa, teel li nga dem jàpp nga julli. Papa, am nga dem jàppi nga julli, nga simmi sa suwaa bi balaa ngay xëm si naaj bi.
te ñaan ci Yàlla li fi ne.
ak say téere yi nga ma ni kuy kiris.
Ma jabar, ma jabar, ma jabar, ay waay tëdd Tuubaa kenn, tëdd Tuubaa kenn, kenn du ma defarab xëdd. Ñu bàyyi ma ma tuuma rànke.